Balla fu mu jaar bàyyi fa ay traces. Balla Balla moo ngi yëg ci kaw tribune bi. Balla. Balla ak Thierno Ndiaye. Balla ak Thierno Ndiaye. Eh, Balla ak Thierno Ndiaye.
Ma pat la ma tëgg, ma pat la ma tëgg woon ma fay 1500.
Abdou Aziz. Aziz Ndiaye. Aziz, nuyu naa la. Aziz, nuyu naa la. Aziz, namm naa la. Ñu bàyyi ko mu naan ba pare. Waa jàngo sëñ Babacar Ngom. Eh gaynde, eh gaynde ak oh gaynde Ngom. Gaynde Ngom. Walla ngeen baal ma de, grand grand, baal leen ma de. Eh Elimane, bàyyi nga ma de. Elimane, yaa ma bàyyi. Mais maa ngi waajal sa journée bi, maa ngi waajal sa journée bi, maa ngi waajal sa journée bi. Ndeysaan. Balla ngoog.
Amateur wala nga ñëw ci carte daaw defal wala nga ñëw ànd ak sa poulet pour wane ne pare waa kay kon xaw laa bàyyi xel loolu ma jaaxal.
Xam naa ni mais li am solo ba am solo mooy li ma mën a wax te kenn du wax Balla Gaye moom dans 72 heures ou 48 heures dina am adversaire.
Balla Gaye Modou Lo fan la toll amateur yaa ngi koy waxtaanee.
Bon, Albourakh man wax combat boobu. Albourakh mi ngi ci yeneen perspective, mi ngi ci yeneen projet. Balla Gaye Modou Lo, wax dëgg yàlla am na ñeneen ñu koy dox, ñooñu di ko dox tam suñu ñëwee posé acte yu concret. Wax rek yomb na, woote téléphone rek yomb na. Lamb soo ko bëggee da ngay ñëw wax ci concret, def lu concret. Balla Gaye yaa am na Albourakh contrat bu mois de juillet, mais su keneen bëggee combat am tam, su ko neexee mu ñëw démarché ko, Gaye n'est pas demandeur. Balla Gaye am na contrat, am na combat. Keneen di nga combat am ak Modou Lo, na ñëw ñu waxtaan, mais Balla Gaye n'est pas demandeur.
Mais lu tax waa kër Modou Lo bàyyi leen xel? Parce que parce que la moom ragal na ba pare, nee na Aziz mooy def lépp, daa dugg ci géej mais mooy def lépp, damay bañ dal Tapha Tine dal ko, te loolu la wax.
Mais monsieur la xëy na moom moo xam yooyu, man taalibe laa, man xaw ma loolu. Man sama poulain su amee combat, dama ci def les moyens sportifs laa ci def, damaa fexe mu dem entraîné, nekk dans de très bonnes conditions. Leneen li ci des nag man xaw ma ko, xam ñoom ñaankat yi ñoo ko xam.
Naka ampleur?
Empereur fi di neex rek.
Daan fa yeeg.
Daan fa Bu la daanee sax nga fayee ko, boo ko weddee laaj ko Tapha Tine.
Daan am ravitaillement. Laa ilaaha illallah. Bala nuyu naa la.
Mais Abdou Aziz, suba la sa mbër di def 19 ans si lamb. Suba mooy anniversaire am, 2 janvier 2006, 2 janvier 2025, 19 ans suba muy def 19 ans si lamb. Loolu lan la lay def?
Te suba lay am adversaire.
Suba day def.
Suba lay am adversaire.
Suba lay am adversaire. Jaajëf.
Loo ko bëgg a dégg la.
Ah.
Loo ko bëggoon dégg.
Waxaat ko ma dégg.
Loo ko bëgg a dégg.
Nga ne Balla Gaye suba lay am adversaire.
Suba lay def ñaata at ci làmb?
19 ans.
Suba lay am adversaire.
Mais waa kër Modou Lo dafa mel ni dañoo xaw a
Te muy nar a nekk son 19e adversaire.
Suba lay am adversaire.
Lan mooy problème?
Yaa ngi dégg ngeen loolu. Suba la Balla Gaye di am adversaire le jour de ses 19 ans. Mais di nga ko fêté. Di nga fêté anniversaire.
On va le fêter avec un nouveau contrat.
Ah.
On va le fêter avec un nouveau combat.
Avec un nouveau combat. Contre qui?
Gars yi sa combat.
Suba ne ah suba.
Contre ki ñu ñemee.
Contre ki leen ñeme. Modou Lo ñeme na leen.
Non, contre ki ñu ñemee rek. Xam nga ñun dëkk ñu yomb na, mais ñeme ñu moo jafe.
Mais le 20 juillet kii dina bëre.
Suba lay am contrat.
Balla kan moo choix actuellement?
Suba.
Ah.
Tapha Tine li mu bëgg mooy Modou Lo.
Dafa leer.
Gars yi li mu bëgg mooy
Ki ñu ñemee ah.
Ak ki leen ñeme. D'accord.
Tey bu avance Modou Lo ñëwoon tey, pare nga?
Jox ko avance saa yu mu ngi nii, boo nee nga jox avance.
Amateur yi bu ñu loolu, amateur yi Balla Gaye suba. Gars yi, information baa ngi noonu. Aziz Ndiaye nee na suba 2 janvier 2025, suba la Balla Gaye 2 mii, Balla Gaye 2 mii suba lay am adversaire. Balla Gaye 2 si 19 ans yi nekk na si roi des arènes, nekk na si empereur, jël na fi trophée ANPS, lépp. C'est le lutteur le plus titré au Sénégal avec 23 victoires en 19 ans de carrière.
Inch'Allah.
C'est extraordinaire. Extraordinaire. Ndeysaan.
D'accord, déedéet.
Balla Gaye mais laajoo Aziz ndax Fadel, laajoo Aziz ndax Albourakh day ko pare na pour coproduction wala ñaari.
Non, Aziz kay li wax leer na.
Ah.
Aziz kay nee na ndax Albourakh pare na pour def coproduction pour combat. Nee na ndax Albourakh pare na pour def coproduction pour tëgg combat bi.
Albourakh du baxal.
Du baxal.
Albourakh am na ceeb, am na diwlin, lu muy baxal?
Loolu de am na. Nee na Albourakh am na ceeb, am na jëlin, te am na warga bu mu reesale ceebam.
Te am na nag bu mu rey, kon du baxal.
Te jeexal rek.